رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأناني وأكرم به ربا. به قد غنيت اليوم عبدا له به خديما دواما للذي اختاره حبا. به قد غنيت اليوم عبدا بذكره وعني يكف النار والنار والسبا. نبت اللقى لله عبدا مراتلا لذكر حكيم عن جناب العدا سبا. أراتل ما دمت حيا وأتفي وأنفي به إبليس عني وتدبا. إليه التجائي وهو مون وواسع له الملك ثم الحمد والحال قد صبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به الدفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وخاني العدا والحرب والبار والتلبا. دلائي على المولى برب ذوي الفراق ولي وجه ما لا بتأثير سلفا. نويت أنال لتوبة بإذنه وأداد جسمي وأداد قلبا. إلى الله والمختار هاجرت بالبلاء عبادات عصيان رب الورى ألفا. مرامي يؤتيني رب المقدم خديم له ملك الأوازرق والقربى. نجاتي من الأعداء والبار والبلاء خريبا ويدا من حفيظ الملل جربا. هداني تعالى بعدما كدت هالكا بجاه الذي قد زين الحلم والغربا. أناجي في سر وجار وأرتجي سلاي وإذناي في الآل والتربا. سللت لولا للهدى ثم كان لي وكنزي كتاب هو يكشف الكربا. هداني به شاء ربي سوي البعد والقربى. إلهي إلى توبى يقلني وسلما وجل بامتنان ثم ولتؤمن تربا. لك البر والبار الذي قلتني له، ففي البر أولي الأمن ولتكرم الجنبا. قلوب الغدا خلب إلى ما يسرني، وببشر الأخيار ولتغفر الذنبا. رجوت فراقي سرمدا جملة الهدى، ولقيا عيالي منك يا من قد الأربا. يخلي بخار منك ربي قلوبهم، فليكن بكن ربي ولي واسع زربا. تفضل علي اليوم يا رب بالمنى، بفتح وفيد يخجل الوبل منصبا. إليك وللمختار آجرت بالهدى، وبسنة البيداء يا من وقد تبا. ليضرب هذا الخوف وتأتني بها، ووادي وأهل المس يا رب والحبا. سلامي بالمصباح علي جلوتا، عليه صلاة منك حبيبي الأبا. أزلت بجبري وأبي مرابيا.
Ni ko demal nga siyaare si sëñ Massamba Diop Sam. Keroog nee noon Cheikh Ibrahima jot egsi, ndax aal ji nga xam si moom la jógee day def fu mu romb rek di fàq topp ci moom. Te mu doon waxtu woo xam si ni waxtu wu nekk ci tool yi la ay yëngu di ca am. Nga xam ni maanaam dañ ko gaaw dogaale rek. Barkaale dem ci sëriñ ba. Waaye bu egsi woon la dale fa mu départ, ah sëriñ daam kan jàmbaar sëriñ Tuubaa.
Est-ce que day jëm joo xam ni maanaam kiimaane la, kiimaane Cheikh Massamba Diop Sam nag doy na sëkk. Mooy bi mu nekkee Mbàkke Kajoor, nga xam ni booba daa nekk daara Sëriñ Mamadou Anta Sali, doon sàkku si xam-xam. Booba la teel a xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, ndax moom ñu ba yoonu murit juddu rek mu door a ak taalibe.
Dëgg la.
Ba mu jox boppam Sëriñ Tuubaa, booba ku ne xam ne yoonu murit Ndax ba mu bayal Sëriñ Tuubaa, di bàyyi sa aw sas boppam, di bàyyi sas Sëriñ Tuubaa, booba Sëriñ Mamadou Anta Sali Mbàkke mii, ku ne xam na ni booba la commencé di tërbiyoo sëriñ bi, waaye di liggéey sëriñ bi.
yoonu murit taxawagul.
Loolu sax juraloon na Cheikh Massamba Diop Sam ñi nga xam ne tey ñu ngi nekk ci dëkk bi Dóoru Sam, juraloon na ko bu añ masaan jot ci daara ji, dañuy añ bàyyi sëriñ bi, bàyyi Cheikh Massamba Diop Sam.
Ndax
waaye la ko Sëriñ Tuubaa waxoon rek doy na sëkk. Mooy Cheikh Massamba mun ko Mbàkke, mun ko gis nga daara ji ni ni def, bu añ jotee ñu añ bàyyi ma bàyyi la, waaye ëllëg yomal xiyaam danaa la añal ba añ jotee. Daanu ko ëllëg yomal xiyaam danaa la fa daggal ay mbooy te àjjana, nga mën a dëkk dëkkaale képp ku la yaakaar, wala képp ku la sopp, wala képp ku la bëgg. Kon borom dëkk bi nga xam ne fi la nekk tey, tey jii le 3 janvier 2026, muy Cheikh Massamba Diop Sam, ñu koy fàttaliku, kooku la Sëriñ Tuubaa waxoon loola.
2026, Dëgg la.
Doon koo xam ne it jëmm la joo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko boole woon Maam Ceerno Birahim borom Daaru Muxti. Ku ne xam na ni moom li ko yóbbu barsàq, maanaam ak tayle bakkanam la.
Dëgg la.
Mooy la saxaaba yi tayle woon seen bakkan, la Alxuraan naan inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Ku ne xam na ni Serigne Touba ñaari yoon la mës a dégg mu wax ni sama borom subhaanahu wa taala dafa soxla suñu bakkan. Benn yoon bi bu njëkk bi mooy bi mu ko waxee sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadal ak.
Ak soxna Aminta Lo ak soxna Awa Bousso. Waaye booba nag kan demal Sëñ Tuubaa mooy soxna Aminta Lo mi waajuru Sëñ Modou Moussa.
Fii laa koy def.
Ak soxna Aminta Lo mi waajuru Sëñ Modou Moussa ak Cheikh Lamine Bara. Ñaareel bi yoon mooy bi waxee Maam Thierno Birahim ak Cheikh Massamba Diop Sam ak jëmmam, daan ne suñu ñetti bakkan yii maanaam Yàlla da koo soxla. Wax na ni Maam Thierno Birahim wax Sëñ Tuubaa ne ko maa lay demal. Cheikh Massamba Diop Sam wax Sëñ Tuubaa ni ko déedéet, du Thierno dem, ndax Thierno mooy sa loxo ndeyjoor. Xam naa ne moom moo la war a taxawu ci sa njaboot, taxawu la ci yoon wi. Bàyyil man mi seenu jaam ma demal leen. Sëñ Tuubaa ne ko ana Sëñ Massamba Diop Sam, ana foo ko bëggee? Mu ne ko fii la lan ma moomee, waaye Dëru Sam fa lan ma miine. Kon bu ma sañoon Dëru Sam laa koy defee. Sëñ Tuubaa ne ko am nga ndigalu kon defee ji ko. Nga xam ne Cheikh Massamba Diop Sam ñëw na Dëru Sam gii, maanaam Sëñ Tuubaa yabal Maam Thierno Birahim bu heure wàcce liggéey, wax ko jox ko maanaam ya nga xam ne moom la war a taxawoo, yam war a taxawoo, yam war a taxawoo Sëñ Massamba Diop Sam yëpp. Maanaam Sëñ Tuubaa jox ko Maam Thierno waajtaay yëpp, nga xam ne Cheikh Massamba Diop Sam mii moo def ay waajtaayam, dana xam ne Sëñ Tuubaa moo ko waajal jox ko Maam Thierno, ni ko heure boo yëgee ni Cheikh Massamba Diop Sam wàcc na liggéey, maanaam na nga ko defal waajtaay yi ak càngaay ya ci aju yëpp. Nga xam ne wax na ne Maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti ko nekk na fii ci Dóoru Sam bii, kër Sëñ Massamba Diop Sam bii, nekk na fi weeru Yàlla woo xam ne mi ngi xëy di ndékkee Sëñ Massamba Diop Sam, di añi Sëñ Massamba Diop Sam, di reer ak Sëñ Massamba Diop Sam, di tëdd Sëñ Massamba Diop Sam, te taxawu Sëñ Massamba Diop Sam moo ko tax a jóg. Ginnaaw bu weeru matee nag, wax na la dogalum Yàlla bi ñëw Cheikh Massamba Diop Sam bi wàcc liggéey, mboolem lu ñu defal ko wàcc ab liggéey, Maam Thierno Birahim moo ko defal Cheikh Massamba Diop Sam. Moo ko sang, moo ko sang, moo ko jullee, moo ko taxaw ci biir bàmmeel, moo joxee ñaane, moo ko defal lépp. Waaye yëmut ca loola. Ginnaaw bi loolu jàllee it, mboolem njaboot ku ne xam na ni ku fi bàyyi ko di kilifa, dana am soxna yoo xam dana la taxaw sa ginnaaw. C'est Maam Thierno moo ne fii ci Dóoru Sam taxawu soxna ba seen liggéey mat, kenn ku nekk fa nga war a nekk mu tegaat la fa, ñaanal mbooloo mi, daal di samp ab xalifaam, ñaanal ko, jox ko ndigal, door a delluwaat Daaru Muxti gi nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa defaloon. Kon nag jëmm ji nga xam ne fi la nekk bi sam, ku Yàlla defal tawfeex nga jóge ci barab bu mu mën a doon ñëw Dóoru Sam gii, war ngaa rafet njort ci ni sun borom defal na la la Sëñ Tuubaa waxoon mag ña ca Sarsara: ina la sina ilaa Sarsara xat xasadoo siyaarati faaraxoo daara di aw sara. Kon Yàlla noonu Yàlla tabal ci barke Cheikh Massamba Diop Sam ak tawfeex Sëriñ Massamba Diop Sam ak ngëneel Sëriñ Massamba Diop Sam ak xéewali Cheikh Massamba Diop Sam ci barke Sëñ Tuubaa. Seen mbokk, seen xarit, seen wëllëre, Sëriñ Sidi Maxtaar Xuma Jaalibatul Maraaxib, Seexul Xadim, Sëriñ Daara borom baax, ambassadeur Touba ca kanam, soldat ahlu xidma, moo leen doon jottali kàddu yooyu fii ci Dóoru Sam di ko Cheikh Massamba Diop Sam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf.
وكل بلا انتهاء بما باغزني والتساقر لي الزهبا مددت يدي يا مالكي راديا لكم غريبا منيبا أنسا وازف الربا نفيت الأذى عني فجل لي بأوبتي سريعا بلا كد ولي واسع الأخبار. لك الشكر إذ سيرتني خادم النبي عليه صلاة منك تولي بها صحبا. دعوتك بالمختار بالآل كلهم وأصحابي يا من كفاني بهم شعبا. نفيت بهم عني الأذى ثم كنت لي فلطيب الرجوع ولي خلد الحسبا. كفيت ذوي